Gannaaw loolu ñu ngi nuyu al ustaas Cheikh Mouhamad Kama Thiaw, di jéggulu ci dagg-dagg boobu. Gannaaw bu ñu ko nuyu di ko siyaare ci aljuma ji, dañuy ñëw ci laaj bu njëkk bi. Laaj bu njëkk bi moo di téere bi ñu tax ñu tuddee Taqdisul Asxaas, lan moo tax ñu bind ko, waaye itam tur wi itam lan lay tekki. Xam naa ne loolu bëggoon naa nga ñëw ci balaa ñooy ñëw ci yeneen laaj yi, incha allahu taala. Loolu moo di laaj bu njëkk bi. Ñaareelu laaj bi ba tey it, al ustaas Cheikh Mouhamad Kama Thiaw, comme tey dañoo ñëw ci tomb yi nga xam ne dañ koo jukki ci téere boobu, mu mel ni téere bi dafa gën a jublu lii nga xam ne moom la ñuy tuddee tariqatu tijaaniya, indi ci ay weddi yu bare bare bari ci tariqa boobu, waaye ànd ak itam mu mel ni ay xasta daf caa nekk. Ñu bëggoon a xam jublu gi nga xam ne téere bi jublu na ko tariqatu tijaaniya, jublu gi lu ko wundu, ana lan moo nekk ci li nga xam ne moo di tariqatu tijaaniya ba nga xam ne lu bare bari weddi na ko ca, waaye ay xasta itam am na ca. Loolu moo di ñaareelu laaj bi ñu bëgg nga ñëw ci, insha allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, al ustaas Cheikh Mouhamad Kama Thiaw, ñaari laaj yi ma laaj, benn bu ci ne indil ma ci firnde, indil ma ci ay tontu, waaye bu ko def nag audio ay séeréer, bu ko def ay audio 8 minutes, 7 minutes, ndax loolu séeréer yi ñoom ñoo xamul téléphone di ko def, waaye def ko audio yi tukkulóor 2-3 minutes audio bu ci nekk, waaye laaj bu ci nekk it nga indil ma ci ay leeral. Boo ca paree nga ñëw ci beneen laaj bi, bu ñaari laaj yi jeexee ñu ñëw ci yeneen laaj yi, insha allahu taala. Waaye tomb bu ci ne nag ma ci indil ak leeral. Kon ñaari laaj laa la dugalal, benn bu ci ne indil ma ci ak leeral, te nga def ko audio yi ay tukkulóor, waaye bu ko def audio ay maanaam ay séeréer, insha allahu taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal ak di leen baal ci ajuma ju tedd ji ñu nekk, waaye itam di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmm àdduna ak laaxira, defal ñu xol yu sell ak jëf yu ñu nangu. Di amati mbégte ak kontaante ci dellu siwaat ngir waxtaane diine, waaye itam ngir waxtaane xam-xam, ngir défendre dëgg, ngir setal deru mag ñi nga xam ne ay nit tilime nañ ca àll ba bëgg ko ñëw taqal leen ko, ñu fexe ba ñoom ñu set ca wecc, tabarakallahu. Te loolu lépp bañ a tege ci xuloo ak werante, waaye mu tege ci xam-xam ak wax ju dal. Téere bi nga xam ne nag sëñ Babacar moom ngay laaj ngir ñu indi ci ay leeral ci lan moo tax ñu bind ko. Loolu d'abord nit ñi war nañoo xam bind lan moo ko war a waral, maanaam bind ci boppam bu ko nit di def lan moo ko war a waral. Bind li ko war a waral, boo demee ci benn téere bu ñuy wax Nixlatul Mu'rib fi Rixlatil Maghrib, nga xam ne Sidi Muhammad Fall wuld Abdallah al Alawi moom moo ko taalif, ab maxtuut la. Daf cey wax ne jële na ci ay boroomi xam-xam ci yeneeni téere yum toxale, ñu ne taalif li ko war a waral juróom-ñaari mbir la war a doon. Nit ku am xel du taalif lu dul ci juróom-ñaar yi nga taalif ca ngir benn ci yi. Ba ca jëkk mooy lenn loo xam ne kenn jiituwu la ca nga génnee ko, imma shay'un lam yusbaq ilayhi yaxtari'uhu. Loolu mooy benn, loolu amul ci téere bi, téere bii ñuy bëgg a wax nii. Aw naaqisun yukammiluhu, lu manqué woon mu matal ko. Loolu itam amul ci téere bi. Téere bi amul loo xam daa manqué woon ci li muy def moom mu ñëw di ko mottali, ndax moom li mu ñëw di ko def yépp mooy day root ci li fi amoon di sottiwaat. Aw mustaxlaqun yubayyinuhu, maanaam wala lu tëju Mu tijj ko, loolu te amul ci téere bi. Aw tawilun yaxtasiruhu duna ixlaalin bi maani, lu bari lool mu tënk ko, ndax téere bi mat na 1000 page wala jege na 1000 page boobu. Aw mutafarriqun yajma'uhu, lu tasaaroo woon mu dajale ko. Loolu nag su fekkee ne li tasaaroo woon ay wax yu ñaaw la mu dajale ko, loolu kon xëy na loolu mooy jubluwaay bi. Aw muxtalitun yurattibuhu, lu jaxasoo woon mu tërtib ko. Aw xata'un yuslixuhu, wala loo xam ne njuumte la woon mu ñëw ngir defar ko nag. Su fekkee ne nit dafay taalif lu génn yii ñu wax, loolu li muy tegtale mooy ab dof mooy wax wala mooy bind. Nit nekku fa. Nit buy taalif dafa war a am lu war a lu xew loo xam ne moo tax. Waaw, léegi nag kon taalif bii lan moo ko war a waral? Nit koo xam ne dafa nekk ci benn marxala, benn étape ci wàllu njàngam, étape moomu moo ko obligé, du caagi ne moom moo toog ba mu neex ko di bind. Étape bi moo obligé, boo ca tollee faw da ngay bind gëstu ci xam-xam. Boo bindee gëstu ci xam-xam nag, gëstu boobu dafa war a nekk lu yees loo xam ne kenn mësu caa bind ci tem, maanaam loola nga xam ne yaa ngi koy gëstu. Bu fekkee ne la nga bëgg a bind wala la nga bind gëstu nañ ko ba noppi, ak ni nga ko bindee yépp gëstu nañ ko, loola dañ koy dàq, kenn du ko nangu. Ci njàngum daara yu kawe yi laa bëgg a wax. Léegi nag faaw nga xool lu yees lan nga mën a def loo xam ne mën na indi, mën na la apporter dara, loo xam ne mën naa neex nit ñi, loo xam ne mën naa am njariñ ci société bi ngay li ngay bind. Léegi nag comme moom daf ko doon bindee ci dëkk bu ñuy wax wala réew mu ñuy wax al mamlakatul arabiyatu saudiya, te ñoom seen doxalin mooy noonoo ak tasawuf ak di dal ci kawam ak di ko sosal ak di ko ŋàññi, loolu mooy seen, loolu lañ leen xamee. Comme loolu lañ leen xamee nag, kon est-ce que man bind foofu gënut ci man, maanaam bind ci loolu, xëy na loola su amee ay erreur sax duñ ca sévère trop trop, ndax man ci seen camp laa nekk. Loolu laa jàpp ne moom mooy li poussé nit ki mu bind ko. Ànd ak ci biir wax li ko poussé pour mu bind ko, wax na ci ñaari wax yu bokkul. Wax na ci taqdisul ashxaas ci même téere bi ci boppam, ne li ko tax a jóg, maanaam li ko poussé mooy dafa xalaat tasawuf ak lim dundoon ak ñoom, li mu xamoon ci Sénégal ak yu ni mel. Léegi mu gis ne daal ci la bu amee, bu demee ba jàng ba àgg ca fa mu war a bindee ci lay bind. Waaye boo ñëwee ci Maxataatun fi xayaati yatim, beneen téere bu mu taalif, dafa wax ne daa bindoon ci leneen. Léegi nag kon ñaari wax yu bokk la ngi noonu. Liñ mën a jàpp ci mbir mi dëgg-dëgg mooy ab société boo xam ne dafa bañ tasawuf, daf koy xeex, doxalinam mooy ŋàññi tasawuf. Léegi fii kon fii la baaxee pour mu bind ci tasawuf, moo xam dama leen a bañoon wala bëggoon naa leen, lu ci mënti am faaw ma bind ci ñoom, ndax loolu moo ma gën a arrangé fii ma toog nii. Xëy na su ma demee ba dëkk ba ma jéggalu leen wala ma bañ leen a faale wala ma sëgg ko mel ne man sama yoon nekku ci, fekk man la ma bëggoon am naa ko foofa fa ma ko bëggee woon, te la ma bëggoon, la ma yaakaaroon ne moo ma war a amal ci wàllu njariñ am na fa. Ndax gëw ma ne su bindoon ci leneen, maanaam masalan su bindoon ci fiq, téere bi dina tasaaroo nii, mënta nekk. Gëw ma ne itam su bindoon ci leneen, ci xadiis, maanaam mu am lu mu gëstu ci Saxiixul Buxaari bind ko thèse, yaakaaruma ne dina mën a tasaaroo. Ndax téere bi mu bind ci tawxiid, téere bi mu bind ci aqida, téere bi mu te muy doctorat, maanaam moo gën a kawe. Am na ñoo xam ne xamuñu turu téere bi, xamuñu ko. Su ma waxee baatu turu téere bi ci lañ koy door dégg, mën naa am. Jinaayatu tawilil fasid, loolu thèse doctorat la, moo gën a kawe, niveau baa gën a kawe.
Téere baa gën a tuuti, gën a neex a liir, mais kenn boo moytuwul kenn amu ko fii. Kon lan moo may tur wi, lan moo may téere bii loolu? Li ko may mooy lam yaakaaroon moo di ne su ma ko defee dana am affaire bi, dana am succès, dana am effet, te dinaa ci jariñu itam ci wàllu àdduna, dinaa ci jariñu ci wàllu àdduna, te dana porté itam, ndax man ci tasawuf laa jóge, ŋàññi tasawuf. Su boobaa loolu dana wuuteeg naar bu taxaw fële di bind naan tasawuf nangam te xamul sax fu nit yi tasawuf yi nekk. Man nag damaa dund ak ñoom wax ca, te dafay bëri lu muy wax ne nangam ji wér na, ànd ak maa ko gis maa ko fekke. Loolu day jox affaire bi xiima bu rëy rëy rëy. Te xiima boobu affaire bi am nag du nit yi tasawuf yi ñoo tëb jox ko ko de di coow téere bi ba téere bi am buzz, déedéet. Arabie Saoudite ñoom ñoo jël engagement wu financé téere, borom doole ya foofa financé téere bi ak yóbbu ko fu ne ci àdduna bi, foo xam ne moom mënu faa teg sax tànkam. Léegi def ko ci bibliothèque yépp, tasaare ko ci àdduna bi yépp, mais moom bindkat bi mënul tasaare loolu, bindkat bi mënul taxawu loolu, bindkat bi mënul def loolu. Maanaam bës bi nga xam ne téere bi am na ko ak tasaaroo gim tasaaroo ci àdduna bi, moom deful loolu, mënu koo def, amul moyen yi sax ca jamono booba. Lan moo maye loolu tasaaroo fépp? Mooy loolu ab arme la boo xam ne moom moo ko defar, moo ko defar, waaye jox ko nooni tasawuf yi, jébbal leen ko ngir ñoom ñu am fuñ ko taxaw. Bi mu leen ko jébbalee ne ñu jël arme boobu nag def ko seen arme, tasaare ko fu ne, téere bi amul fu mu amul. Waaye loolu lépp nag ci biir xeex tasawuf la amee. Waaye lii lépp nag su fekkoon ne dafa am ci xeex boo xam ne xeexu dëgg la, masalan kii xeex arme bi mu defar nii, arme bi ay dëgg rek a ca nekk, su boobaa dina baax. Su fekkoon ne bañul ñi muy waxal, xeebu leen, jox na leen xaq, jox na leen xorma, jox na leen ay teggin, ba noppi nag daa ti critiquer seeni mbir, loolu tamit dana baax, dana xaw a jege baax. Waaye li am du loolu. Li am mooy arme bii ñu defar tuddee ko taqdisul ashxaas fil fikri suufi, jébbal ko Arabie Saoudite. Arme bii du arme bu baax, ndax li ci ne mooy ñi muy tontu ak di jéem a dajji seeni mbir, dajjeewu ko ci dëgg, ci ay sos la ko doon dajjee. Maanaam ci bañ leen ba pare déparé bañ een door a tàmbalee gëstu, te loolu amul ci gëstu. Gëstu yow sa yoon nekkul ci li ngay gëstu. Baaxis bi dafay nekk koo xam ne muhaayid lay doon, maanaam koo xam ne farul ci benn kuréel ci lii muy kii nii, ci biir baax bi moom du ci feeñ. Loolu dañ koy tere. Ñi jaar sa baax xam nañ lii may wax. Boo doon baax ci nit nga bëgg a wone ne danga koo faral ci biir baax bi, baax boobu kenn waru ko jël. Man def naa thèse bind ci sufiyanke bu ñu wax Ibnul Farid, mais lañ ma doon reproché bokk na ci yow da ngaa féete ci kaawu Ibnu Farid, dafa feeñ ci mbind mi. Waaw, loolu ay reproché la yu ma def. Yow sa gëstu bi ku ko liir dana xam ne yow sufiyanke nga, dana xam ne yow Ibnu Farid sa maanaam da nga koo fan wala da nga koo fonk. Maanaam leerul ne daal da ngaa teg Ibnu Farid nit ñi di ci wax nga bëgg a wax waxu dëgg bi, mais li ci leer mooy te xaw cee feeñ mooy yow da ngaa xaw a màcc ci Ibnul Farid. Da léeg-léeg nga gis ku koy ku dal sax nga indi dalam googu mu ko dal ba noppi daal ci tontu tontu bu sew ngir delloo ko waajooju, te loolu amul ci baxs. Yow da ngaa war a nekk ku neutre ci baxs bi. Loolu nag amul ci taqdisul ashxaas. Fi nga koy xamee mooy ci tur wi ngay laaj sëñ Babacar, mooy taqdisul ashxaas. Su fekkoon ne respecté nga nit ñi, da nga leen di jox xàq ji ñu leen jox. Ay nit ñu baax lañ, nga ne taqdis ay nit ñu baax. Ay borom xam-xam lañ, nga ne taqdisul ulama.
Fi fikri suufi, taqdisu shuyuux fi fikri suufi, taqdisul nangam fi fikri suufi. Waaye pourquoi taqdisu ashxaas, ay niti kese? Maanaam nit ñi ñi ngi màggal ay nit ñoo xam ne duñ dara, niti kese lañu. Kon taqdis ay ashxaas, taqdis mooy sellal wala boog yëkkati. Taqdis sax dara newu ci, taqdis kenn dara newu ci, taazim ko dara newu ci, dégg nga. Waaye dafa yan baat boobu lu mu attanul, mooy nga ne bu ma waxee taqdis mooy yëkkati ba daraja joo xam ne àggu fa. Loolu baat bi mënul firi loolu. Baat bi moom màggal lay firi rek, ak sellal ak nangam. Yooyu yëpp dees na ko def, dees na ko def nit, dees na ko def barab. Al aradil muqaddasa, baytul muqaddas, al baytul muqaddas, dégg nga, yooyu bëri na. Maanaam sellal dara loolu du problème. Waaye baat bi ni nga ko yenee lu mu ëttanul mooy li nga ne bu ma nee taqdis li ma ci jublu mooy maanaam aj na ko fu mu yëggul, aj na ko fu mu yëggul. Baat taqdis du tekki loolu. Waaye may nañ la ko nga mën koo utiliser, amul benn problème. Gannaaw bañ la ko mayee nag, ñii duñ ay ashxaas, yow xam nga loolu, ay sëriñ lañu. Yow booy wax ci wolof, boo ñëwoon ci dëkk bi di wax sëriñ si, doo leen wax ay nit simple, doo leen wax ay niti kese. Fuñ la fekk nga ne sëñ diw, sëñ Touba, Alaaji Maalik, Cheikh Omar, maanaam yëpp ay sëriñ, ay kilifa lañu. Ay buñ dul kilifa ci wilaaya, boo gëmul loolu itam ay boroomi xam-xam lañ. Al imam Junayd boroom xam-xam la, du shaxs, dégg nga. Sëri yu saqat yi ñooñu te Ibnu Taymiya daf leen a fonk, bu leen di wax daf ne ashuyuxul mustaqimuun, sëriñ yi jaar yoon, diw ak diw ak diw, tudd seen tur. Buy wax Abdul Qadir Jilani daf koy màggal moom Ibnu Taymiya ba pare daf ne quddisa sirruhu, qaddasa allahu sirrahu. Kon du shaxs muayyan, du shaxs boo xam ne mujarrad an ay shay, maanaam ab benn waay taqdis yenni gaay ñoo xam ne duñ dara, tekkiwuñ dara. Loolu mooy mbañeel gu nekk sa biir, wala boog ngay créer mbañeel ngir wane ne dama koo bañ ngir am loo xam ne moom ngay jot. Waaye lu ci manti am, tur wi mooy sellal, yëkkati ay niti kese. Nan la amee ci xalaati tasawuf, fikr suufi, yëkkati ay niti kese. Yëkkati ay niti kese nag amul ci tasawuf. Tasawuf ku ñu màggal da fekk kooku Yàlla da koo màggal. Léegi nag nga war a wax ci màggal gi ndax ëpp naam ëppul kay la ñuy xool, ndax ëpp naam ëpp kese. Waaye itam duñ ay ashxaas, duñ ay niti kese, duñ ay niti kese. Te moom ñi muy wax niti kese, boo xoolee ci biir téere bi yëpp, ñii niti kese mooy waliyu yi. Niti kese yi mooy Junayd, mooy Maaruful Karaxi, Sari Saqati, mooy Ibrahim Ibnu Adham, mooy al Abdul Aziz Dabbaax, mooy Cheikh Ahmad Tidiane, mooy Maam Baye Niass, mooy Cheikh Omar, mooy Alaaji. Ñii ñooy niti kese. Niti kese, xam nga loolu dafa, loolu lu ko gën a garaaw amul. Léegi tur wi loolu lay tekki, te ngir dal ci kaw tasawuf ak xas ko ak ŋàññi ko moo tax. Te loolu mi ngi tàmbalee ci tiitru téere bi ci boppam, foofu la saaga bi tàmbalee di dem nag ba ci biir. Loolu mooy tontu ci laaj bu njëkk bi. Léegi def ko ci bibliothèque yépp, tasaare ko ci àdduna bi yépp, mais moom bindkat bi mënul tasaare loolu, bindkat bi mënul taxawu loolu, bindkat bi mënul def loolu. Maanaam bës bi nga xam ne téere bi am na ko ak tasaaroo gim tasaaroo ci àdduna bi, moom deful loolu, mënu koo def, amul moyens yi sax ca jamono booba. Lan moo maye loolu tasaaroo fépp? Mooy loolu ab arme la boo xam ne moom moo ko defar, moo ko defar, waaye jox ko nooni tasawuf yi, jébbal leen ko ngir ñoom ñu am fuñ ko taxaw. Bi mu leen ko jébbalee ne ñu jël arme boobu nag def ko seen arme, tasaare ko fu ne. Téere bi amul fu mu amul. Waaye loolu lépp nag ci biir xeex tasawuf la amee. Waaye lii lépp nag su fekkoon ne dafa am ci xeex boo xam ne xeexu dëgg la, masalan kii xeex arme bi mu defar nii, arme bi ay dëgg rek a ca nekk, su boobaa dina baax.
Su fekkoon ne bañul ñi muy waxal, xeebu leen, jox na leen xaq, jox na leen xorma, jox na leen ay teggin, ba noppi nag daa ti critiquer seeni mbir, loolu tamit dana baax, dana xaw a jege baax. Waaye li am du loolu. Li am mooy arme bii ñu defar tuddee ko taqdisul ashxaas fil fikri suufi, jébbal ko Arabie Saoudite. Arme bii du arme bu baax, ndax li ci ne mooy ñi muy tontu ak di jéem a dajji seeni mbir, dajjeewu ko ci dëgg, ci ay sos la ko doon dajjee. Maanaam ci bañ leen ba pare départ bañ een door a tàmbalee gëstu, te loolu amul ci gëstu. Gëstu yow sa yoon nekkul ci li ngay gëstu. Baaxis bi dafay nekk koo xam ne muhaayid lay doon, maanaam koo xam ne farul ci benn kuréel ci lii muy kii nii ci biir baax bi moom du ci feeñ. Loolu dañ koy tere. Ñi jaar sa baax xam nañ lii may wax. Boo doon baax ci nit nga bëgg a wone ne danga koo faral ci biir baax bi, baax boobu kenn waru ko jël. Man def naa thèse bind ci sufiyanke bu ñu wax Ibnul Farid, mais lañ ma doon reproché bokk na ci yow da ngaa féete ci kaawu Ibnu Farid, dafa feeñ ci mbind mi. Waaw, loolu ay reproché la ñu ma def. Yow sa gëstu bi ku ko liir dana xam ne yow sufiyanke nga, dana xam ne yow Ibnu Farid sa maanaam da nga koo fan wala da nga koo fonk. Maanaam leerul ne daal da ngaa teg Ibnu Farid nit ñi di ci wax nga bëgg a wax waxu dëgg bi, mais li ci leer mooy te xaw cee feeñ mooy yow da ngaa xaw a màcc ci Ibnul Farid. Da léeg-léeg nga gis ku koy ku dal sax nga indi dalam googu mu ko dal ba noppi daal ci tontu tontu bu sew ngir delloo ko waajooju, te loolu amul ci baxs. Yow da ngaa war a nekk ku neutre ci baxs bi. Loolu nag amul ci taqdisul ashxaas. Fi nga koy xamee mooy ci tur wi ngay laaj sëñ Babacar, mooy taqdisul ashxaas. Su fekkoon ne respecté nga nit ñi, da nga leen di jox xàq ji ñu leen jox. Ay nit ñu baax lañ nga ne taqdis ay nit ñu baax, ay borom xam-xam lañ nga ne taqdisul ulama fi fikri suufi, taqdisu shuyuux fi fikri suufi, taqdisul nangam fi fikri suufi. Waaye pourquoi taqdisu ashxaas, ay niti kese? Maanaam nit ñi ñi ngi màggal ay nit ñoo xam ne duñ dara, niti kese lañu. Léegi nag bu ñëwee ci ñaareelu laaj bi mooy téere bi ci biiram boo duggee ci 900 page, 985 pages yi, boo ci duggee tariixa bi ci gën a fés bi nga xam daa mel ne téere bi moom la jëw di ko ŋàññi moom rek, loolu mooy tariixa tijaan. Kilifa gim gën a dal ci kawam itam mooy Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu ak ay taalibeem. Taalibeem yi nag day maasale des fois mu setti ñennet. Ñim gën a setti itam Mawlaana Xaaj Ibrahim Niass ca la bokk, Cheikhuna Umarul Fuuti yu ca la bokk. Ñooñu ñooy ñim gën a sette ci biir tijaan gi, donte léeg-léeg day maasale tijaan yépp boole leen ak seen sëriñ Cheikhu Tijaan daati tafaare ay saagaa ki ngàññ. Loolu nag waxuma ko rek pour kuy ëppal naan ay saagaa ki ngàññi fekk dara nekku fa, waaye loolu dina leer ci biir waxtaan wi. Léegi nag lan moo tax loolu am? Maanaam lan moo tax mu jublu tarixa tijaan? Lan moo tax mu jublu Cheikhu Tijaan ci ŋàññ yi? Lan moo tax defu ko ci yeneen sëriñ? Li ñuy leeral ci tàmbali gi mooy lépp lu bokk ci tasawuf boo ko xasee ba ŋàññi, ŋàññi nga ñépp. Loolu moo ci dugal tarixa yépp. Du caagee ne dafa tudd tariqatul muridiyya ci biir téere bi ne leen nangam ak nangam. Du caagee ne itam dafa tudd Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ci kiiwam wala benn taalibeem di ko wax lu ñaaw wala yu ni mel wala mu koy weddi. Waaye mbir mi itam kenn du ko seet foofu, dañuy seet lan la Cheikh Ahmadou Bamba gëm, moom mu ñëw dajji loolu ne ku ko gëm yéeféer nga wala ku ko gëm ab waxkatu lu dëgg nga wala wala wala. Suñ xoolee loolu nag foofu la ñuy dugal sëriñ sépp, yi nekk Sénégal ak yi nekk ci bitti, ndax tasawuf gi moom genn tasawuf la bu wéree ñépp ko bokk.
Waaye nag loolu mooy soo doon dugal nit ñi ci yi muy dajji te tasawuf gëm ko, ci ngay dugal sëriñ sépp. Waaye nag daa am sëriñ soo xam ne moom ñii daf leen a jublu. Tariixa bi mu gën a jublu mooy tijaan, kilifa gi mu gën a jublu mooy Cheikhu Tijaan. Loolu mooy li am. Léegi nag loolu lan moo ko waral? Am lan moo waral jubluwaay boobu ci tariixa tijaan toujours di ko wax? Maanaam nga xam ne Cheikhu Tijaan ci boppam aw turam ëpp na 100 yoon luñ ko tudd ci biir téere bi ak yu ni mel. Lan moo ko waral? Donte boo tuddee Cheikh Ahmad Tidiane tudd nga ñeneen ñépp, waaw, mais jubluwaay bi dafa am lu ko war a waral ngir ne ñoom ci doxalinu Arabie Saoudite dañoo jublu ñoom itam tarixa Tijaan. Ndax la jiitu téere bii di am, am na beneen téere bu ñu bindoon boo xam ne ka ko bind itam Arabie Saoudite la dëkk, waaye itam borom téere bi tax asxaar day sukkandiku ci téere boobu may bëgg a wax, te mooy attijaaniyatu ala daw il kitaabi wa sunna. Waaw, loolu téere bi Ali bin Muhammad Daxilallah moom moo ko taalif ci ŋàññi tarixa tijaan, tuddee ko ab critique. Am na ñeneen ñu bindoon ci googa wàll, ci wàllu xeex tarixa tijaan. Bëri nay gëstu yu bëri yoo xam def nañ ko ci wàllu ŋàññi tarixa tijaan. Tarixa yi nag boo ci ŋàññi rek, ci dégg-dégg bi gën a wér mooy boo ci ŋàññi rek ŋàññi nga yépp. Maanaam koo gis mu ŋàññi tarixa tijaan, ŋàññi ne yeneen tarixa yi, ndax yeneen tarixa yi ak tarixa tijaan ay mabaadi yi nga xam ne mooy fondement yi ñoom ñoo ca bokk taxawandoo, ndax mabaadi yépp mabaadi suufiya la, dégg nga. Waaye nag da ngay xool tarixa boo xam ne tasaaroo na ci àdduna, ñépp xam nañ ko ci gis, ci waaqe ak ci mbind, ci téere yi, nga jéem a dajji kii boobu, nga jéem a dajji tarixa boobu. Boo ko dajjee, dajji nga ko moom, dajji waale nga yeneen yi. Lii mooy jubluwaay bi. Tarixa tijaan dafay nekk tarixa boo xam ne àdduna bi xam na ko, muy benn, xam na ko ci ñaari côté, xam na ko ci waaqe, maanaam foo dem gis leen, xam na ko itam ci mbind, ci ëdëb, waaw, xam na ko itam ci ay boroomi xam-xam yu tasaaroo ci àdduna bi. Foo dem rek am nañ fa ay boroomi xam-xam yu dëkke boor boobu yoo xam ne ay tijaan lañu, moo xam fu mu mën a doon ci àdduna bi. Mu tasaaroo tamit tasaaroo bu gaaw te bëri, te itam maanaam ñu wone kanam gu jub gu sell ci nit ñi xame leen loolu. Léegi nag loolu boo fexee ba lëndëmal kanam googu nga xam ne leer na, nga fexe ba xëlëm ko, nga fexe ba ay waxam nga mën ca indi ay critiques yu dul jeex, nga fexe ba tarixa boobu nga daaneel ko, nga fexe ba loolu jëratul ngay xeex yeneen tarixa. Ndax wax naa la ne boo xeexee benn xeex nga yépp, waaye boo xeexee bu gën a tasaaroo, boo xeexee bu gën a fis, boo xeexee bu àdduna bi xam, boo xeexee bu gën a yàgg, boo xeexee day mel ne yooyu daf lay doy wëlif ngay xeex sax leneen, waaw, wëlif ngay xeex yeneen. Am na tarixa yu gën a yàgg te siiwuñu, yoo xam ñoo jiitu tarixa tijaan. Am na tarixa yoo xam ci téere rek la am, maanaam dañ naan diw amoon na tarixa sàngam. Am na tarixa yu ñëw gannaaw gi itam siiw lool, mais su boobaa lële mooy gën a jiitu, mooy gën a yàgg, tax ñu ne nañ màbbal bu njëkk ba wala ba jiitu, su ko defee maanaam màbbal nañ yëpp. Lii mooy jubluwaay bi, waaw, lii mooy jubluwaay bi. Tarixa tijaan nag la ca nekk ci ay téere yoo xam day jàngale tarixa beeg, di ko xamleeg, di wax ay mbiram ak i boroomi xam-xam yu ca bokk, loola dafa bëri lool. Cheikhu Tijaan mi nga xam ne moom la ñuy jéem a gàkkal am mbiram itam, boroom xam-xam yi dañoo wax ci moom wax yu rafet. Xëy na wax yooyu yëpp duma ko mën a indi, waaye daal ñi ko xam, ñi nga xam ne ñoo dund ak moom xam ko wala ñu jege ko ci jamono, ñoom wax nañ ci moom wax yuy tegtale ne ci boroom xam-xam yi gën a mag ci jamonoom ci la bokk.
Loolu bokk na ci téere bu ñu al ishraaf ala baadi man bi faas min mashahiri al ashraaf. Kii nga xam ne mooy Mouhamad Talib moo nettali ne baayam Sidi Hamdoun bun al Haaj daana tagg Cheikh Ahmad Tidiane, te Sidi Hamdoun moom bokkul ci taalibe cheikh yi ci jamono jooju muy tagg cheikh, dégg nga, daan wax ci moom lu bari ci wàllu xam-xam. Sidi Hamdoun sax nit mës na koo jiite, ñu ne ko yow kii la jiite nii jàngul, yaa ko raw, te yow nga bokk ci borom xam-xam yi ngay nangu mu jiite la. Mu ne dama koo gis mu toog ak Cheikh na Ahmad Tidiane, te képp ku toog ak Cheikh na Ahmad Tidiane ak faaw nga doon borom xam-xam moom. Waaw, yéen a ko xamul ci borom xam-xam yi, waaye nangam loolu ñi koy def ñooñ duñ ay Tidiane. Ku ñuy wax Jaafar bun Idris al Kattaani ci téere bu ñu Ashurbul Muxtadar, Ashirbul Muxtadar wa Sirrul Muntadar min maini baadi ahli al qarni al thalith achar, moom tamit wax na ci cheikh wax yu rafet. Historien bu ñuy wax Ahmad bin Khalid Nasri Asalawi ci téere bu ñuy wax al Istiqsa li axbaar al Maghrib al Aqsa, moom itam wax na ci Cheikh Ahmad Tidiane wax yu rafet rafet. Faqih bu ñuy wax al Cheikh Hasan bin Muhammad bin Qasim al Fasi ci téere bu ñuy wax Tabaqaat Chadiliyat al Kubra, dégg nga, loolu wax na ci Cheikh Ahmad Tidiane wax yu rafet rafet yu kawe. Historien bu ñuy wax Mouhamadul Muxtaar Suusi ci téere bu ñuy wax Min Afwaahi Rijal, moom itam maanaam wax na ci Cheikh Ahmad Tidiane wax yu yéeme yéeme te rafet. Ku ñuy wax Bayrama Tunisi ci téere bu ñuy wax Safwatu Li'tibaar bi Mustawda al Amsaar, moom itam wax na ci Cheikh Ahmad Tidiane wax yu rafet a rafet. Xilyatul Bishar fi l qarni thalith achar, nga xam ne Abdurazaq al Baytar moom moo ko taalif, wax na ci Cheikh Ahmad Tidiane wax yu rafet rafet. Borom xam-xam bu dëkk Mauritanie ñu koy wax Mouhamed Salim bin Alamma wax na Cheikh Ahmad Tidiane ay bayit yu rafet rafet rafet. Anna ukazibu tawda ilmin shaamixan zaharat karamatuhu bahiya shaani cheikhun imamun kaamilun mutafanninun xaawin ulum alfatxi wal irfaani, ak yeneeni bayit yu mu ca teg ci tagg Cheikh Ahmad Tidiane. Ku ñuy wax Naafi bin Habib bin Zaid itam ca Mauritanie daana wax Cheikh Ahmad Tidiane: maa fi tijaani yi min aybin yuaabu bihi illa alwilayata wal irfana walsharafa, kam aalimin aasara tijaani daana lahu wa kam waliyin bihi fi asrihi i'tarafa, ak yeneeni bayit yu mu ca teg. Muhammad Abdurahman bin Abi Bakr bin Fata moo bind téere bu ñu rafu lawma an tariq al qawm, moom itam wax na Cheikh Ahmad Tidiane wax yu rafet rafet: al awliyaau jamian kulluhum malakun malikun lil kulli taajun wa littijaani tijaanu bahrun min al ilmi wal irfaani zahiruhu ilmun wa batinuhu durrun wa marjaanu. Ahmad Daam bu Xasni wax na Cheikh Ahmad Tidiane wax yu rafet rafet ci xasida bu mu def ci moom, ba wax ne: man kaana fi madhabi tijaani mumtaliyan fa innani li kamali cheikhi muctaqidu in yaati muntasibun yanmi ilayhi bima yuxaalifu shar'a aqal walida al waladu. Boo demee ci téere bu ñu Shajaratu Nuuri Zakiya, da nga ci fekk itam tarjama Cheikh Ahmad Tidiane bu rafet rafet. Yawaqitu Samina fi ayaani madhabi aalim Madina, moom itam da nga fa fekk tarjama Cheikh Ahmad Tidiane bu gën a bu rafet rafet lool. Naka noonu boo demee ci téere bi Sulwatul Anfas wa Muhaadasatul Akyaas fii man uqbira min al ulamaai wa sulahaai bi madinati Faas, loola itam da nga ci fekk tarjama Cheikh Ahmad Tidiane, tarjama ju rafet rafet. Léegi nag tarjama yu rafet yii nag ak wax yu rafet yii ak daal kii yëkkati ab tariqaam, ñii ko def ñii bokkuñ ci tariqa bi, ñii ma tudd nii amul ku ci nekk Tijaan, amul ku ci nekk Tijaan, te am na ñoo xam ne mook ñoom ñoo jamonoon, te am na ñoo xam ne soriwuñ ko ay jamono. Léegi nag ku mel noonu ak tarixaam, keneen ñëw di ko ŋàññi, fa maa yuraadu wa maanaam lan lañ soxla ci jant bu leer naññi, keneen taxaw naan gisuma jant bi. Waaw, wa hal huddat bi natxil wa'li shummun wa hal saddat sural iiril kilaabu.
Jërëjëf al ustaz Cheikh Mouhamad Kama Thiaw, ñu ngi lay sant ci tontu yi nga xam ne tontu nga ko ci ñaari laaj yooyu ak delluwaay yu am solo yooyu. Waaye damay ñëw ci troisième point bi nga xam ne noté woon naa ko, moo di ne léegi nag bu ñu duggee ci biir téere bi, muy wax ci ki nga xam ne mooy njiitu tariqatu tijaaniya, mu di Sëriñ Cheikh na Ahmad Tijaani.
Naka la xamlee borom tarixa bi, maanaam Serigne Cheikh Ahmad Tidiane, lu mu wax ci moom ci biir téere bi nga xam ne mooy Taqdisul Asxaas, moom borom téere bi. Ñaareel ba itam, gannaaw bi mu waxee ci ki nga xam ne moo di borom tarixa bi, lan la wax ci lenn ci ponkal yi nga xam ne ñu ngi ci biir tarixa bi? Masalan ku demee ni Cheikh Omar Foutiyou Tall mi nga xam ne ci biir Sénégal gi la juddoo, ak ki nga xam ne moo di Cheikh al Islam Cheikh Baye Niass war a nekk ci moom sët, naka la leen xamlee? Gannaaw bu mu xamlee Cheikh Ahmad Tidiane, lu mu wax ci moom ci biir Taqdisul Asxaas, lan la wax ci Cheikh Omar Foutiyou Tall ak ki nga xam ne doom la wala maanaam sët la ci moom, muy Cheikh al Islam Cheikh Baye Niass? Bëggoon naa nga ñëwal ma ci maanaam troisième point bi dëgg-dëgg, leeralal ma ko, lu mu wax ci Cheikh Ahmad Tidiane ak Cheikh Omar Foutiyou Tall ak ki nga xam ne mooy Cheikh al Islam Cheikh Baye Niass. Ñeenteelu point bi nag, damay ñëw ci laaj bi mu di lan moo dox ci diggante tarixa bi muy tariqatu tijaniya ak li ñuy tuddee wahdatul wujud. Moo mel ni daal baat boobu daal mel na ni téere bi tudd na ko lu bari, di tudd itam li nga xam ne moo di tariqatu tijaniya. Ma bëggoon a xam lu dox diggante, maanaam lan mooy seen relation diggante tariqatu tijaniya ak li ñuy tuddee wahdatul wujud. Te sax man baat boobu bëggoon naa nga wax ma moom mooy lan, lan lay tekki wahdatul wujud. Lii moo di ñeenteelu laaj bi. Ma bëgg nga ñëw ci ñaari laaj yi, ñetteel bi ak ñeenteel bi, andil ñu ci ay leeral, waaye indi ci ay delluwaay, waaye itam lépp rek tegu ci xam-xam, insha allahu taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Babacar. Loolu nag dama koy doore benn, ndax dama junjoon rek ci ñi seede ci Cheikh wax ci moom te bokkuñ ci tariqaam, waaye faw ma taxaw fii nag benn taxawaay ci benn téere. Dafa am ku ñuy wax Cheikh Mohammed bin Jaafar al Kattaani. Moom bokkul ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, waaye nag dafa bind téeréem, tuddee téere bi Sulwatul Anfas wa Muhaadasatul Akyaas fi man uqbira min al ulamaai wa sulahaai bi madinati Faas. Téere bi li muy waxtaane mooy boroom xam-xam ak nit ñu baax ñi nga xam ne denc nañ leen ci Faas. Waaw, boroom téere boobu nag mooy kan? Moom Muhammad ibn Jaafar al-Kattaani mooy kan? Loola itam boo ko bëggee xam, da ngay dem ci téere bu ñuy wax Fahrasul Faharis bu Abdul Hayy al-Kattaani. Dafa wax ci Fahrasul Faharis ne moom Kattaani mii, Muhammad bin Jaafar al-Kattaani mii, wa huwa rahimahu llahu mimman xaada fi sunnati wa ulumiha xawdan waasian. Ibnu Jaafar al-Kattaani mii mooy ki nga xam ne dafa xuus ci sunna si yonent bi, maanaam téere sunna yi ak xam-xami sunna yi, xuus gu yaatu lool. Wa talaat tilaan aridan ala kutubiha wa awisaatiha. Maanaam Muhammad bin Jaafar al-Kattaani mii nag dafa yër lu yaatu lool ci téere yi sunna yi ak jafe-jafe ya ca nekk. Bi xaytu saara lahu fi lfanni malakatun wa ishraafun lam yusharikuhu fihima ahadun min aqraanihi bi faasin wal maghrib. Maanaam ba nga xam ne ci diggante Faas ak Maroc amul ku ko raw ci fànni xam-xami xadis. Wa tamma lahu samaaun wa ismaau gaalibil kutubi sitta. Li ëpp ci kutubu sitta, Buxaari ak Muslim ak yooyu di dem ba muy juróom benn yi ñu xam, yooyu daf koo jàng, jàngale ko. Wa qarrara alayha wa amla wa qayyada wa dabat. Dafa leeral ci kutubu sitta yi, daat cay jàngale, nit jëlee ko ci moom, daat cay am ay settantal yu mu ci def. Ànd ak loolu lépp nag, wa urifa bi mulaazamati sunnati. Moom Muhammad Ibnu Jaafar al-Kattaani ñi ngi ko xamee ci takkook sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fi hadiyihi wa nutqihi wa fi'lihi, ci waxam ak jëfam ak xaalam yépp ak digleem. Wa shiddati tathabuti wa taxarri fi ilmihi wa amalihi.
Dañ koo xamee moom Muhammad ibn Jaafar al-Kattaani ci ak taral, ci buy wax ci dara daf koy gëstu ba xam ko, moo xam wax la wala jëf, jëf sax bu koy def da koy xool ba mu leer. Wastuhira amruhu fi mashariqi al ardi wa magharibiha bi dalika. Nee na ay mbiram siiw nag ci àdduna bi penkook sowwu ci loolu, ci xam sunna, jàng ko, jàngale ko, ak jafe-jafe yi ca nekk yépp, ak di ko jikkowoo ci léppam, siiw ci àdduna bi ci loolu. Waftaxara alaamun bil axdi anhu wal intimaai ilayhi. Ay boroomi xam-xam nag di tiitaroo ne man diwa ma jàngal, Muhammad ibn Jaafar al Kattaani moo ma jàngal. Am na ay borom xam yoo xam ne dañ ko doon tiitaroo ñoom. Loolu mi ngi ci Fahrasul Faharis, jukki bu njëkk bi, page 517. Léegi nag Muhammad ibn Jaafar al Kattaani nii ñu wax nag ak lii ñu wax ci moom ci sunna, est-ce que wax nañ ko ci borom taqdisu asxaas? Est-ce que jàpp ngeen ne borom taqdisu asxaas moom àgg na foofu moom? Ñun ñëpp dañ naan déedéet, moom jàngalul sax ku xaw a tane, waxuma ak dee jàng nag bay toll foofu ci wàllu sunna, waxuma ak di ko jëfe nag. Léegi Muhammad ibn Jaafar al Kattaani mii nga xam ne borom Fahrasul Faharis seede na ci moom wax yi, moom moo seede lii may bëgg wax ci Cheikh Tidiane. Muhammad ibnu Jaafar al Kattaani mi ñu waxoon léegi te bokkul ci tariqa bi, te boroom xam-xam ne Abdul Hayy al Kattaani nga xam ne muhaddis la, ponkal la, dund ak moom xam ko, moo ko seede ci moom. Léegi ci téereem bu ñuy wax Fahrasul Faharis. Léegi nag Muhammad ibn Jaafar al Kattaani moomu, moom ak xam-xamam bu rëy ba, ak diine jamu am, ak sunna sa, ak kii ba yëpp yëpp yëpp, ak dëkk Maroc gim dëkk Maroc, ak jege gim jege jamono Cheikh Ahmed Tidiane, ak ñàkk a bokk gim ñàkk a bokk tarixaam, loolu lépp boole ko ak wax jii mu wax te mu rëy lool ci moom. Ñetti page, ñetti xët, moom mooy seede yim seede ci Cheikh Ahmed Tidiane ci téere bi ñuy wax Sulootul Anfas. Boo demee ci téere boobu ci jukki bu njëkk bi, page 393, 194, 195 ba 196 ca la jeexee. Bokk na ci lam wax, mu ne wa minhum, bokk na ci ñiñ suul Faas ci ay boroomi xam-xam ak nit ñu baax ak ay waliyu Yàlla, al cheikhul waasil wal qudwatul kaamil al tawdu shaamix wal aarifu raasix jabalu sunnati wa diin wa alamu almuttaqina wal muhtadin alallaamatu darraaka almushaariku alfahaama aljaamicu bayna alshariicati walxaqiqa alfaidu annuuri walbarakaati ala alxaliqa alwaadixi alayaati wal asraar wa macdinu aljuudi waliftixaar albaxru alzaaxiru altaami almutasarrifu bixusuusiyatin bayna alxaasi walcaami naadiratu alzamaan alqutbu aljaamic walgawsu annaafic abul abbaasi mawlaana Ahmad ibni alwaliyi alkabir walcaalimi annixriir abi abdillahi Muhammad ibni almuxtaar ibni Ahmad ibni Muhammad ibni Salim alsharif alxasani alkaamili attijani. Yurfacu nasabuhu ila alimam Muhammad ibn Muhammad annafs zakiya ibni Abdillahi alkaamil. Loolu moom mënuma koo firiwaat. Baat yi boo koy dégg rek da ngay kontaan, xam ne ñi ngi wax wali yu mag, ñi ngi wax ponkal, ñi ngi wax ku sunnawu, ñi ngi wax borom xam-xam, ñi ngi wax ku yegg ci Yàlla, ñi ngi wax ku boole sharia ak xaqiqa, ñi ngi wax koo xam ne borom barke la, ñi ngi wax koo xam ne géej la ci xam-xam, ñi ngi wax koo xam ne jamono bariwul ay nit ñu mel ne moom, ñi ngi wax koo xam ne, ñi ngi wax koo xam ne, ñi ngi wax koo xam ne. Yemul foofu de, dafa continuer. Kaana rahimahullahu min al ulama al aamilin, mu ne cheikh mi ngi bokk ci borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam, wal a'immati al muhtadin mujtahidin, ak njiit yi nga xam ne dañoo àgg ci darajatul ijtihaad. Mimman jamaa sharafa al jursumati wa diin wa sharafa al ilmi wal amali wal yaqin wal axwaali rabbaniya wal maqaamaat al aliyati munifa. Noonu di continuer. Jalil al qadr, shahir al zikr, za sitin baid wa xaalin mufid. Continuer di dem.
Wa kalimati nafidatin fi l amri bil maaruf wa nahyi anil munkar. Mi ngi judd ci 1150 nangam nangam, continuer la muy wax. Xoolal Muhammad Ibnu Jaafar la ma la waxoon ca fam yegg ci wàllu xam-xam ak li mu seede Cheikh Ahmed Tidiane, te wax nañ ne gannaaw loola lu mu seede rek daf fekk ne daf ko xool ba mu leer ko. Léegi nag borom tax asxan ñëw ca gannaaw loola ay ati at léegi pour seede ci Cheikh ak wax ñu kan mooy Cheikh. Léegi nag ñu xool lan la ñu wax ci Cheikh na Ahmed Tidiane. Bu ñu ñëwee ci taqdisul ashxaas fil fikri suufi, maa ngi ko yor nii jukki bu njëkk bi, ñu wëlbati ba page 549, 549, 549 dafay xamle kan mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Mu ne kooku mooy Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad ibn Muxtaar, dégg nga, mi ngi judd 1150, dégg nga, continuer di dem. Waaye nag mu wax ca ne ci 1196 ci la tàmbali taxawal tariqa bi ci Tilimsaan, di jox taalibe yi wérd. Baat bii may wax nag laa bëgg ñu xool ko bu baax, ñu déglu ko bu baax. Wala mastafxala amruhu wa kathura al inkaaru ala taalimihi min qibali al ulamaai taradahu sultaan Muhammad bin Uthman saaxibu Wahraan min Tilimsaan ila Abi Samghun. Li mu wax mooy lan? Mooy wala mastafxala amruhu, cheikh ba mu nekkee dëkk bi ñuy wax Tilimsaan, nekk ci ay cànkuteem ak mbir yu jaarul yoon, ba mbir ya di bëgg a ëpp loxo. Loolu mooy istafxala amruhu, kooku kenn du ko wax ci lu baax. Mooy ku nekkoon di def ay ndëngte, def ay ndëngte, nit ñi di maslaa di kii, ba mbir yi ëpp nag. Loolu mooy istafxala amruhu. Xarina bi koy gën a dëgëral sax mooy wa kasural inkaaru ala taalimihi, nee na contre ya ak diingat ya di bëri ci am njàngaleem moom cheikh. Maanaam contre ya ak diingat ya di bëri ci am njàngaleem moom Cheikhu Tidiane. Te loolu sax su fekkoon ne maanaam ñi jàngul ñoo koy def, dañ naan loolu la kalaama li jaahilin, waaye daf ne min qibalil ulama, ci borom xam-xam, maanaam borom xam-xam yi ñoo jóg di diingat ak a contre njàngaleem cheikh ba cheikh nekkee Tilimsaan la loola amoon. Ba loola amee nag taradahu sultaan, maanaam buur ba ñuy wax Muhammad Ibnu Usmaan moo ko génnee dëkk bi ñuy wax Tilimsaan bi, mu daw dem Abi Samxuun. Lii la wax. Lii xas la wala tagg la? Su dee tagg la du tagg moom, su dee xas la ñaari mbir moo war a am. Xas bi dafa war a fekk mu wér, war a fekk ne lii mu wax nii dafa am. Su ko defee dañ naan ah man xasuma, damaa wax li am rek, mënoon naa wax lu rafet mais da man maa tey waxuma lu rafet, xalaas man maa wax la ma neex, waaye loola ma neex noonu te ma wax ko daf fekk mu am ci téere yi. Su boobaa kenn du la mën a tëb di la di dal sa kaw. Lu tax ñuy dal sa kaw? Yow da ngaa wax lu nekk ci téere, amul problème. Waaye lii mu wax nag benn amul ci téere yi, ñaar itam du dëgg. Kon moom lan la bëgg ci téere bi? Moom lim bëgg mooy nit ñi bañ koo xam ne kenn waru ko bañ, mais nga créer ko ak histoire boo amul, tuumaal ko, sosal ko ngir nit ñi bañ ko. Mais mënoon ngaa wax dëgg rek, boo waxee dëgg du tee nga ñàkk ànd ak moom. Ku baax la woon, ku sunnawu la woon, nangam nangam, mais tarixaam bi daal gis naa ci nangam ak nangam. Waaye bul fent histoire wax ne Cheikh ay mbiram daa dem bay ëpp, nit ñi du jóg dal ci kawam ak nangam ak nangam. Lii mu wax nag du dëgg. Yemu ca mu daati askanoo ay téere ne téere sàngam ak sàngam lii may wax boo demee da nga ko fa fekk, te loola muy wax noonu boo demee ci téere doo ko fa fekk, du dëgg itam. Maanaam léegi lu mu bëgg ci téere bi, Kon bu ñu demee ci téere yi mu wax te mooy Shajaratu Nuuri Zakiya, boo ca demee li mu wax amu pour gàttal. Mu ne al alam li Zirkli, boo ca demee itam loolu mu wax amu fa. Mujamul Muallifin Omar Kaxaala, boo ca demee loolu amu fa. Téere yi mu wax ne li muy wax foofa la nekk, li muy wax néew fa. Kon li muy wax du dëgg, ay sos la, ay fen la, dara du ci dëgg, dara. Loolu nag ŋàññi la, ŋàññi mooy wax yoo xam tegewul fenn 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 ci dëgg. Bu ñëwee nag ci ki nga xam ne mooy Cheikh Omarul Fouti rahmatullahi alayhi, masalan ci misaal rek, xëy na Baye Niass dina ñëw ci kanam. Bu ñëwee ci Omarul Fouti radiyallahu anhu pour di ko xamle, xamle bu ñaaw la koy xamle. Maanaam la muy wax mooy Cheikh Omar moom mi ngi juddoo fii Sénégal, Fuuta ca kii, waaye nag mu jugee fa dem Màkka, dégg nga, loolu mi ngi ci page 85. Mu ne Cheikh Omar mi ngi gane àdduna 1797 ci Halwaar ak yu mel noonu, waaye nag après mu jàng dem kii nangam ak nangam, ba mu demee Xijaaz nag am na fa 10 at, mu tase faak, fii la wax ji nekk, déglu leen bu baax, mu tase faak Muhammadul Ghali xalifatu Tijaani, ña nga tase ca Mashriq ca Makka. Wa axada alayhi, maanaam mu jël ci Muhammadul Ghali ahdan, ab wóllëre, maanaam ab dig ne nangam dana ko def. Lan lay def? Mooy bi nashri tariqati fii bilaadi Sudan, maanaam mu tasaare tarixa bi, ne ko daal man lenn jël naa ko mu nekk warloo naa ko, warloo naa ko li ma warloo ci kanamu Muhammadul Ghali la Cheikh Omar jëlee kii boobu, ne man maa warlu tasaare tarixa tijaan, ahd boobu la jëlee ci moom. Wa qad faal, te loolu nag def na ko moom Cheikh Omar, maanaam tasaare na tarixa tijaan, mais tasaarewul lislaam moom. Kon Cheikh Omar tasaarewul lislaam, xeexalul lislaam, daf doon tasaare tarixa tijaan, daf doon xeex ngir tarixa tijaan, daf doon mottali kóllëre ga mu amoonante woon ak Chérif Mouhamad Ghali, te mooy dinaa tasaare tarixa tijaan. Mais ay lislaam ak xeex ak ñu naan jihaat ak jihaat, baatu jihaat amul ci dundu Cheikh Omar. Loolu mooy li ma bëgg a wax man borom taqdis asxaas. Xam nga léegi moom borom taqdis mu wax ne maata Cheikh Omar mi faatu 1864 asnaa maarakatin daamiyatin, ci biir xeex bu bëri deret, xeex boo xam ne deret ju bëri tuuru na ca. Xaadaha, moom cheikhu xuus na ko, fi sabili taxqiqi hadafihi, ci jéema maanaam amal hadaf bi mu amoon, objectif bi mu amoon, te mooy tasaare tarix tijaan. Ci biir objectif boobu mu doon xeex pour am ko, ci biir loolu la faatoo moom Cheikh Omar. Faatuwul ci toolu xareb lislaam de. Ana téere yiñ bind ci Cheikh Omar? Ana ku mos a wax loolu? Ana fu mu ko jële? Te yii yëpp delloowu ko fenn de, wax jooju delloowu ko fenn, maanaam wax la joo xam ne moom ji waxi boppam la bokk. Cheikh Omar dafa faatu ci jéem a atteindre objectif am, te objectif am mooy tasaare tarix tijaan. Léegi nag muy xeex ngir tasaare tarix tijaan far faatu. Lii mooy li am. Boo demee ci jukkib ñaareel bi, page 30 31, dafa am lu muy nettali ci waxu Cheikh Omar. Cheikh Omar a ko wax, nettali ko, mu ne yii moom ay xista la yoo xam ne yu ñuy fent la rek, maanaam Cheikhu daal daf koy fent noonu. Su fekkee ne li mu wax dëgg la, lan moo tax waxul nangam? Maanaam nii la ko wax, wa illa su fekkee ne du ay fent, fa limaada lam yasuq li qurraai rimaahihi ma axbarahu bihi nabi sallallahu alayhi wasallam mimma sayaulu ilayhi xaaluhu fi ma baad?
Cheikh Omar su fekkee ne lii mu wax dëgg la, Cheikh Ahmed Lo mooy wax, su fekkee ne li Cheikh wax dëgg la, lan moo tax waxul gaa yi lim mujje après, maanaam li ko yonent bi wax ci loolu lay mujje, te loolu kat amul, maanaam xisab jàmbur nga dugg ci biir xisa bi ne am na luñ ko nettali loo xam ne waxu ko, loolu mooy lan? Yonent wax na ko leneen loo xam ne ca ay mbiram fa la war a mujjee te waxu ko moom Cheikh Omar. Kon Cheikh Omar dafa làq mbir mi, mais am na lu xew. Kon Ahmed Lo mi ngi tàmbali di xam li ñuy tuddee xëyb, ndax Cheikh moo nettali ak gént, ci gént googu mu am lum ca wax, Ahmed Lo ne gént gi dañ koo fent. Su fekkee ne gént gi ni mu ko nettalee dëgg la, lan moo tax waxul la ko yonent wax ci ni mbiram di mujje moom Cheikh Omar? Léegi moom lan moo ko xamal ne yonent daa am lu mu wax ci ni mbiram di mujj? Mu junj fa nag ne zalika ci page 31 li anna masira Cheikh Omar Cheikh al Fouti maarufun lada al baaxisina wal muallifin. Mu ne maanaam mujjug Cheikh Omar nee na gëstukat yépp xam nañ ko, daati bàyyi noonu. Maa léegi Cheikh Omar léegi duggal nga nit ñi ci benn dut, Cheikh Omar nan la mujje, maa masiru Cheikh Omar, Cheikh Omar radiyallahu taala an nan la mujje, loolu da koo bàyyi ne nit ñi daal ak gëstukat yeeg historiens yi muarrixiin wal baaxisiin ñooñu xam nañ dëgg-dëgg masiru Cheikh Omar, Cheikh Omar fan la mujje. Te loolu nag am na ak junj goo xam ne man mënuma ko wax lu mu bëgg a wax ci loolu, dégg nga, ndax loolu daa feeñ ci yeneeni waxam, feeñ ci yeneeni téere yi itam yoo xam ne bindoon nañ lu ni mel. Ba mu waxee loolu nag mu junj wax ne demal xooli tarjamaam ci page 85 mooy fi ñu génn léegi. Kon li mu bëgg a wax mooy mujjëm mooy doon xeexal ab tarixaam ba xëy faatu, loolu mooy mujjug Cheikh Omar. Ak faatin ba, maanaam nam faatoo ci boppam lan la ci lislaam, maanaam faatin boo xam ne lislaam sax da ko araamal. Waaye loolu nag mooy xamle gi muy xamle maanaam Cheikh Tidiane, xamle gi muy xamle Cheikh Omar. Léegi Baye Niass nag dana feeñ ci biir ndax daa am lu mu ko jagleel. Jërëjëf sëñ Babacar, wahdatu wujud benn nazariya la, benn théorie la ci wàllu xam-xam loo xam ne dafa am boroom xam-xam yoo xam ñoo ko siiwee doon ko wax. Théorie boobu nag nekk loo xam ne lu làqu la, amaana sax nit mën na koy jéem a leeral ba far nit ja tuumaal ko ca nag ne moom ndekete daa bëgg a wax leneen ak leneen ak leneen, te buñ seet looy waxam sax loola du ca ne. Waaye daal théorie ba jege na ñu mën laa tuumaal ci ay tuuma yoo xam ne tuuma yu ñaaw lay doon. Loolu waral boroom xam-xam yu bari buñ ko xamee itam loola du nekk seen mbir, ñu koy yaatal ak di ca wax wax ju bari. Am na ñaari déggin itam yoo xam ne moom lañ koy déggee ci li nga xam ne moo ne ci téere yi. Masalan booy liir ci téere bi ñuy wax Jawahirul Maani boo xam ne Sidi Ali Harazim Barrada moom moo ko def ci di nettali dundu Cheikh Ahmad Tidiane di ko jële ci moom. Boo demee ca wax yamu wax ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, mooy wax na ci lu ñuy tuddee wahdatu wujud, leeral na ko nee na mooy nangam ak nangam, nangam ak nangam googu mu wax nag maa amul lu ca ñaaw lu cay nekk wala lu cay araam wala loo xam day nekk ak kiiféer wala wala wala. Te loolu sax xaasha muy jugee ci làmmiñu Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Foofa ca gàttal la fa ne mooy wujud bi te mooy mbindeef yi la bëgg a boole lépp ñu xoolee ko benn xool, benn mbir, doonte dafa bari, maanaam mbindeef yi Yàlla bind. Ci gisin boobu nag mu misaalee ko comme jëmm doomu aadama. Jëmm doomu aadama ay cër yu bari la, cër yu bari yooyu Mën nga koo xool benn xool nga xam ne da nga naan nit la, wala nga xool ko par partie daat ne maanaam nu mu tuddati, maanaam ay nit ñu bëri, ay yu bëri la. Maanaam mën nga ko xool ne bëri na, mën nga ko xool ne lenn la. Wujud bi itam ni ngay gisee xaj, xeer, tabax, miir, nit, jinne, malaaka, no maanaam mbindeefu Yàlla yi, boo leen xoolee dañuy bari, dañuy bari ci nii, waaye am na gisin boo leen di xoolee benn mbir rek la ñuy doon. Kon wujud bi yëpp maanaam te mooy mbindeef yi, su boobaa da ngay setti Yàlla maanaam mu nekk benn. Loolu mooy xoolin, te loolu kat xoolin la, du jëmmi mbir mi lool moo am. Maanaam day gis nit di gis leneen di gis leneen, waaye nag daa am xoolin boo xam ne wala bët boo xam ne boo ko ca xoolee lenn lay doon, am bët boo xam ne boo ko ca xoolee yu bëri lay doon. Loolu xam-xam bu tege nee la, loolu du dara loo xam ne daa am lu lënt lu ca nekk wala daa am lu garaaw lu nekk ci biir loolu. Loolu mooy li nekk ci biir jawaahir. Léegi loolu moo nekk ci téere bii di Jawaahirul Maani ci page 162, te mooy jawaahir bi ànd ak rimaax.